Improd mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, am mbégte, kontaan te jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi nag, tey damaa toog ak sama rak, ah, ñu bokk dëkk Touba, ñu daje Ndakaaru, mais mu xam loolu, joxe cër lool, am yar. Abdou Salam, mais ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax a baax a baax, di leen nuyu.
Waaw.
Di am mbégte, contentement ci toog ak yéen, waxtaan ak yéen. Ndax ay nit yéen ngo yoo xam ni da ngeen a nekk ci dëkk bi, di xool lu baax ngeen koy wane, nekk ci rek te Yàlla na sax. Tubaarikàlla, maa mbégte tey lool boo xam ni kawe na sama njort, bëgg naa lool ci yéen.
Ayca mbokk yi, Abdou Salam a nga noonu, suñu rakk, nee naa mooy caatu communicateur yi, sob loolu bëri dugg-dugg ba Diouf. Li ma jaaxal, dama gisoon benn vidéo.
Waaw.
Nga def ko ak benn mara, yaakaar naa Zeking la. Non, Zeking, Zeking.
Maam Thierno Fall.
Maam Thierno, waaw, très bien, Maam Thierno Fall, waaw, mi ngoog, maa fàtte woon tur wi. Mu digoon la oto. Waaw, da te damay dajeeg yow ngay jël taxi, léeg-léeg ñu tase nga dox.
Waaw, léeg-léeg ma jël cag-cag.
Léeg-léeg nga jël cag-cag.
Léeg-léeg cag-cag laay jël, sonn naa ci cag-cag yi nag.
Looy wax ni?
Barke Seydina Mohamed.
Ana oto bi?
Dimbali ngeen ma nag.
Ah.
Waaw, ndax dimbali gi ngeen ma dimbali mooy réew mépp. Fu ma tourné.
Waaw.
Ak fu ma jaar. Ñoo naan ma oto.
Dafa am lu xew. Abdou Salam Ndiaye, le jeune communicateur. Mame Thierno Fall The King da ko defal teranga.
Ah bon?
Waaw, daa rëkk ci ab oto may ko.
C'est important.
Te loolu Mame Thierno Fall The King boo ko defalee Abdou Salam Ndiaye, le jeune griot, le jeune communicateur, man nga ko defal, man Omaro, waaye communicateur traditionnel yëpp nga ko defal. Mame Thierno.
Nga xam ne damaa mujj rus.
Waaw.
Caabi yi ma yor.
Waaw.
Dama cee def caabi oto.
Oh.
Ngir, waaw, ngir ku ma laaj.
Nga ne Ne ko caabi jaa ngi nii.
ma sagu. Waaw, ma ne ko caabi jaa ngi sagu, waaye nag loolu dana deñ. Xam nga lu koy dindi?
Waaw.
Mooy nit ki dafa am yoon wu muy tege, mu yoonu dëgg.
Waaw.
Te bu ci jaaree wërta nërmeelu, wërta gëlëm, wërta réer, wërta jàq. Te nag dem naa ba xool ba xam ni ki ma séqal.
Waaw.
Ak ki ma ko dig.
Waaw.
Tegul ci yoon woowu.
Teguwul ci yoonu dëgg.
Teguwul ci yoon woowu, waaw. Ndax nit ki.
Waaw.
Lu muy wax ci àddina war naa leer. Man sama bos naqariw ma. Ñeneen ñee ma naqari. Ñi ni dikk kër yi ak terrain yi ak 100 000 yi ak 250 000 yi te jotuñu ci, te ñoo xam ni ku leen dikk war nga leen a jox, ndax kenn war ta tas seen yaakaar. Ko ñoo ma naqari man.
Ah, kon ta de defal ndànk. Kon Affaire bi kon yow du yow kese.
Man ñoo ma naqari. Affaire bi du man dong. Man problème yi ma lijjanti ci bin xamee ni man xam naa Maam Thierno Fall, kenn xamul nu mu toll. Lijjanti naa problème bu ne. Heure bu ne nit dama woo. Man nag léegi damaa bëgg a desaat sama bopp ci doomu aadama yi. Bu ma kenn woowati naan Maam Thierno sa xarit la, doonul sama xarit la, waaye man lam ma digoon joxum jotuma ci. Kon yéen lim leen dig, lijjanti leen ko seen bopp te ba ma. Ndax man pneu vélo sax man jotuma ko. Xam Maam Thierno oto la ma digoon.
Waaw.
Mais pneu vélo laa la wax, man Abdou Salam jotuma ko, pneu vélo bu ndaw jotuma ko.
Yow Salam lay wax nii.
Barke Cheikhul Khadim, nit ñi nag dara ji man damay xoolal fu ma léegi amatuma jàmm, fu ma jaar ñu ne ma borom oto bi.
Borom oto bi, man kay dañuy tase.
Léegi nag yow munoo teg say saagi dollar.
Waaw.
Teg say saagi euro.
Waaw.
Teg say saagi CFA. Te yow dige oto, waxuma la oto moo ci gën a ndaw, mais 200 000 sax nga dig ko nit doo ko mën a jox. Kon yow li nga yor loolu la la xaalis bi, xaalis lu mu doon?
Waaw, mais li ma jaa, waaw, loolu laa bëgg.
Waaye nanu waxante dëgg, waaye xaalis bi xaalis lu mu doon? Yow mën ngaa teg ay saagi euro, mën ngaa teg saagi dollar. Man daal li may wax doomu aadama yi mu leer nañ, xam nga lu mu doon?
Waaw.
Maam Thierno gis na lii. Interview bi gis na ko.
Waaw.
Ne ni ma oto baa ngi nii. Ma xam ne Maam Thierno la ma waxoon def na ko.
Ok.
Maam Thierno nag bu gisee lii te gisuma dara, ma xam ne Maam Thierno lu mu waxati nit jarul mu koy gëm, ndax nit ki wax dëgg da cee baax, wax dëgg da cee baax.
Mais man la, waaw, lan mooy problème bi? C'est parce que
Yow man nga ni ay milliards nga génne teg ci taabal ji.
Waaw.
Di ko def ay sarax.
Waaw.
Di ko def ay sarax, di dem ci koñ ñi di saraxe.
Waaw.
Te yow ngay dig nit ñi doo leen jox. Gis nga nit ki.
Waaw.
Boo ko tanee da nga koo war a dimbali. Munoo nekk ci TikTok bi di live, di def say direct, nit ñi dugg nga naan leen naa leen may 200 000, jox leen seen numéro. Te boo paree bu live bi jeexee, buñ la wooyee duñ la jot, duñu xam fu ñu lay gisee. Loolu baaxul.
Nit lay def.
Nit ku ne loolu lay def kay. Parce que man ñi ma woo problème, man problème yi ma lijjanti yëpp.
Waaw.
Noonu laa ko lijjantee.
Mais attends, loolu est-ce que loolu est-ce que du arnaque?
Man Abdou Salam laa wax, kenn warut a wax, Maa war a wax.
Loolu, waaw, ma ne loolu est-ce que du arnaque? Loolu bu yàggee.
Dama ni
Procureur dafa war a autosaisir. C'est parce que nit ñi, waaw.
Dama ni man maa war a wax.
Waaw.
Ndax li tax ma war a wax mooy man wax daa jot, ndax man nit ñi dañ may woo téléphone naan ma Abdou Salam, Maam Thierno danoo dig nangam, danoo dig nangam. Damaa sonn ci loolu. Bu ma kenn wooti, man damay dèjà sama bopp dèjà. Bu ma kenn wooti, ndax man oto Man lan ma dig buntu Ndiaye Gaynde lan ma ko diggee.
Yow li ñu la dig jox ñu. Waaw, man kay gis naa vidéo.
Ban ma koy dig, Moussa Ndiaye ngi taxaw, Khadim Touré ngi taxaw, Fafa ngi taxaw, ñu bëree ngi taxaw. Yaa ngi dégg baax. Melu Ndoy mi ngi taxaw. Maam Thierno ne ma may naa la oto, balaa yàgg dara di nga ci jot. Ba tey maa ngi jël taxi, maa ngi jël cag-cag. Barki démb damaa daanu ci moto ba xoosu. Lii nag leer na ma ni fii, leer na ma ni laa wax, leer na ma ni. Alsane Mbaye jotagul ci lii. Wally Seck jotagul ci lii. Aziz Ndiaye jotagul ci lii.
Waaw, Alsaan de kum dikk oto may na la.
Waaw, Alsane Mbaye bu jotee, bu xamee ni lii maam, lii la maam Thierno diggee te defu ko. Ci kàttanu Sëñ Tuubaa léegi ma dawal oto.
Kooku kum dikk oto jox na la ko.
Wally Seck boo xamee ni li ma maam Thierno waxoon defu ko, léegi ma jot ci oto.
Kooku it kum dikk oto def na ko.
Mais nag nit ñi dama bëgg ñuy wax dëgg te Yàlla tax. Ku diggati nit na nga ko def te Yàlla tax.
Mais loolu dafa mel ni yàgg na de.
Muñ naa ko at laa wax. Man maa bëgg a décharger sama bopp ngir Yàlla. Damaa sonn ci Abdou Salam ana oto bi, Abdou Salam ana oto bi, foo tourné ñu la ana oto bi, may sagu naan jot naa ci. Sama kale caabi laa wax, sama caabi néeg appartement dama cee def caabi oto ngir di sagal sama bopp ci moom. Nit nag da nga koy sagal mu xam da nga koy sagal. Waaw.
Ci digg mbooloo la taxawoon ne la.
Dans le public buntu Restaurant Ndiaye Gaynde la taxaw ni ma Abdou Salam loo bëgg, ma ne ko oto.
Vidéo lañ def.
Waaw, ma ne ko ni ma loo bëgg, ma ne ko oto laa bëgg, mu ne ma may naa la ko.
Ko may naa loolu moom, gis naa ko vidéo boobu moom, gis naa ko vraiment.
Ma dalal
Waaw, dinañ dégtal internet Internet yi.
ma dalal sama xel. Ma dalal sama xel, dalal sama xel, dalal sama xel, dalal sama xel. Su ma koy woo du ma jël.
Un an nga dalal ko sa xel.
Waaye su ma koy woo du ma jël.
Mais li ma jaaxal ba tey dama koy gis muy teg waaw, damay gis ba léegi muy teg, damay gis ba léegi muy teg euro yi di diggee loolu moom.
Ba noppi yow ngay teg sa saako euro, Mais lii dafa Yéen xam ngeen ma, man xam ngeen lu baax rek laay wax.
Waaw.
Mais dama sonn.
Waaw.
Parce que nit ñi ñoo ma sonal.
Ndeysaan.
Ñii woo Maam Thierno duñ ko jot, ñoo ma sonal. Ñii bëgg a gis Maam Thierno duñ ko gis, ñoo ma sonal. Ñooñ nag laa bëgg man waxuma ak Maam Thierno, aw ma ak moom benn affaire. Ndax moom maa ngi koy woo jotuma ko. Su ma ko message du ma tontu, kon kooku dégagé naa samay responsabilité ci ñoom. Mais nit ñi may woo laa ni leen bu ma kenn woowati di ma laaj Maam Thierno.
Ndax yow sax joxu la.
Am na ñoo xamante ni si dañ naan Maam Thierno dañoo dig 500 000 ñii kër. Am nañ comme ñu diggoon kër Touba terrain.
Kër.
Dara jëy borom Touba, kayitu kër maam suukaru kayitu tabax yi sax jotuñu ci. Barke alxuraan. Man nag bu ma kenn woowati, waaw, bu ma kenn woowati naan Maam Thierno, jeex na tàkk. Bég naa ci yéen, kontaan naa.
Mais kontaan na nag. Mais démb daa mel ni Wally libéré na.
Bég naa. Laa ilaa mariage may sa biiga, may sa biiga naa. Léegi laa ko wax sama yaay ju baax ji ay jaaga. Waale sunu ñetti maam yi bokk ndey ak baay, xeeta ak Yaasin Kuleeg Daawur Mbaay, Daawur Mbaay dem xeeta dem gàdd am fa Daawur Ngoone xeeta bi ci àll bi gaa bi ci Gaawaan, Daawur Mbaay dem maareen, ñoo bokk lépp. Mu baax, bëgg ma, fonk ma. Démb jox na ma loo xam ne, dama ni démb jox na ma loo xam ne.
Démb.
Démb jox na ma loo xam ne. Waxuma la xar. Waaye ay xar laa ci mën a boole ko. Gis nga, joxe neex na, mais joxe na neex.
Joxin très bien.
Waali ku mu tane dimbali na la. Nit ñi boo leen tane te dimbali woo leen, yaa ngi ñoom a yem, ay nawle ngeen. Tamit tane nit ñi dimbali leen. Bëgg naa lool ci waa Sénégal yëpp. Bëgg naa ci Ci M Prod.
M Prod. B Pro.
B Pro. Bëgg naa lool, sama xol sedd na.
Waaw, kon de The King bi xanaa dafa mel ni.
Waaye ma ni.
Wuyootu ko.
Man sax bëgguma cee wax. Man daal sa king bi xaw ma lu mu doon. Man daal maa ngi toog di dégloo.